Jërëjëfati Serigne Touba. Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax àndaat ak yéen ci li nga xam ne moo gën a fës di Live SN, la télévision près de vous, ak Trace 221 TV. Waaye yokk nañ ci tamit ki nga xam ne moo di Coolu Sénégal, suñu partenaire la, yàgg nañ di liggéey.
Gaa yi def nañ la bët, gaa yi ngi ñëw sa émission bi nag.
Munta ñàkk émission bi, les vérités de Diagne Niar, comme niñ leen ko diggee à chaque fois di
Salim bëgg koo nangu ci yow. Salim, rek leen rek rek leen. Bon, sama moto bees wax ci.
Waaw, moto bi ñaar la jar?
Moto bi de maa ngi ko jëndee 3 millions rek, yàggul.
Mais Diagne, yow foo jëlee xaalis bi jënd moto 3 millions?
Ça va, yow dëkk bi li jënd rek fi nekk de.
Alors moo daal di continuer, daal di nuyu mbokk yi nga xam ne yéen ñu safoo di ñuy suivre en temps direct. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaan, di ko sàkku ci yéen ci li nga xam ne moo di weeru koor wi di saxaru Ramadan. Mbokk yi, xarit yi, yàlla ñu Yàlla musal ci coowal góor jigéen, yàlla ñu Yàlla musal ci kuy défendre góor jigéen. Mbokk yi, xarit yi, nee naa la lépp luy vérité rek dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Diagne Niar, daal di koy waxtaanee li gën a fës. Ni ki démb ci guddi jàpp nañ ki nga xam ne moo di Zal Mbaye, nekkoon tiktokeur boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci TikTok bi. Waaye dinañ wax ci li nga xam ne moo nekk ci TikTok bi, ñi nga xam ne nee naa la dañoo takkal seen jabar ñaareel, mu indi coow yu bëri, wala ñu takk jabar ba pare coow daal di judd si ñoom. Loolu lépp dinañ ci waxtaanee. Waaye tey damay ñëwaat ci sama waa ji nga xam ne à chaque fois actualité bu ñëwee dañuy waxtaanee. Diagne, maa ngi lay nuyu di la kontaanee.
Kuy défendre góor jigéen sa caaya baay.
Diagne, loolu ëpp na de.
Caaya baay kuy défendre góor jigéen. Mais maa ngi lay char, mais waa jëlee na le Jaali Batu automobile, ñu ngi lay defal publicité gratuite. Salim, zoom ko, zoomal ma fële, zoomal, zoomal. Jaali Batu automobile bii moo rangale oto yi yëpp di ko jaay. Dégg naa ci waa kër Sëñ Tuubaa yi la, waa kër Sëñ Amsa Mbàkke borom Jaali Batu maraaxi bi la. Ñëwal sponsor yooyu fii ñu lay defal nii publicité gratuite nii. Dañ koy dagg sax, bii duñ ko dugal, wala ñu dugal ko rek jàpp ci ndax taal bi Sëñ Tuubaa la.
Pour première fois taal bi Sëñ Tuubaa.
Nan ko ko may rek, waaw, may nañ la ko.
Bokk Sëñ Tuubaa ñun ay.
May nañ la ko, may nañ la ko. Maa lay nuyu. Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndogooti nañu. Te bu ñu ndogootee ba pare, les vérités da Diagne Niar ñëwati. Maa ngi lay char sama waa ji, sama manager bi.
Dëgg la.
Ah.
Maa yor sa Dëgg la.
sama chargé de com bi. Salim bëgg koo nangu ci yow. Salim, réglé rek.
Salim ñëw na te keneen am na ko moo keneen ku ma woo bëgg.
Waaw, ma réglé leen. Waaw, ñu ngi lay char di la bëggee baax. Gars yi ñu ngi rafetlu liggéey bi. Waaw, temps yi Gomis dàq naa ko, dàq naa Salim, dàq naa ñëpp. Yow laa jël, yaa géré sama communication.
Alors Maa ngi lay kontaanee man tamit sama waa ji.
bëggee.
Nee naa la les vérités de Diagne Niar day ñëw à chaque fois, ma ànd ak moom ñu ciy waxtaan ci li nga xam ne moo di actualité. Dëgg la nag, dañ koy waxtaanee te duñu raay kenn, dañuy wax li nga xam ne mooy dëgg bi rek, buñ paree daal di jàll. Bi gën a fees ni ki démb gis nañ bi ñu jàppee ki nga xam ne moo di Zal Mbaye, ñu ci bëri daal di taf ki nga xam ne moo di Fuumu Maam Ndiaye Savon, di ko tuumal ay wax, di wax ci li nga xam ne maanaam naan ci la bokk ak bokk ceeg yooyu noonu. Boobu ko déggee naka la la def, Diagne?
Yabaate weesuwul toog Dubaay taal sab live naan diw góor jigéen la. On va retracer l'histoire.
Dëgg la, ñëwal.
Awoush Kitty ak Mame Ndiaye Savon, c'est quoi leur problème? Lan mooy seen problème? Awoush Kitty, problème bi mi ngi tàmbalee ci moom moo commencé def live di wax ci Mame Ndiaye Savon. Booba problème mu Mame Ndiaye moo commencé ak Maman Vulgaire. Moom mu jël parti Maman Vulgaire, di yàq Mame Ndiaye, di wax ci ay Mame Ndiaye, ba mujj gi sax mu wax ay vidéo yoo xam ne vidéo sextape la, yoo xam ne yaay Mame Ndiaye la wax ni moom moo ko yor. Donc Awoush Kitty lii moo gën a ndaw ci lim defal Mame Ndiaye. Tey jii xëy nañ gis live, mu taal live dugal ci benn nit di accuser gratuitement jëkkëru Mame Ndiaye Savon muy fuu, di ko accuser que ni daa bokk ci affaire borom ñaari tur yi, à ce que moom ak ki nga xam ne moom moo di Zal Mbaye di ko ci takkal daal. Mais vidéo jot na nag Mame Ndiaye Savon, fuu ak ay mbokkam ñuy ut ci li solution. Solution bi c'est très simple. Dañoo foog ni nit nekk à l'étranger tuumaal la rek mënu ci moom dara. Adduna moo am yoon, waxuma la Sénégal, àdduna foo dem am na yoon. C'est-à-dire Mame Ndiaye Savon mën na saisir justice bi nekk Dubaï, ñu arrêté Awoush Kitty, c'est bien possible. Kaliphone Sall fan yee passé déggoon ay arrestation ba jox dañu ko def ay mandat de dépôt yu mel noonu. Fan la nekk? Du France. Donc Awoush Kitty mii aussi moom pareillement, wala loolu war na ko mën a dal. Mais man fi may waxee ak Mame Ndiaye rek fenn dong la. Mooy vidéo boo doonee entrepreneur, nga yor ay employé di liggéey, fexeel ba ñi ngay àndal bu duñ la ci ŋàññi. Maanaam ñi ngay àndal, bu dee jigéen lañ, nañ def yëfi jigéen, bu dee góor lañ, nañ def yëfi góor. C'est tamit il faut oser le dire, Salim, comme les vérités de Diagne Niane, ñun dëgg rek la ñuy wax fii. Mame Ndiaye Savon mooy première live kat koo xam ne day taal ay live, ñu gis góor nekk ci wetam di def ay gestes jigéen. Dem nañ tey ba mu yaatu, léegi live kat yi jigéen yi nga gis yëpp am nañ Zal Mbaye ci wet bi. Jaruma leen limal, xam nga. Képp kuy live fii ci jigéen yor place, am nga ku góor ku nekk sa wet di manière ko bajjantee ko macc tuña ko defi yëf. Loolu nag bu amee ci TikTok bi nag, nan waxante dëgg, Zal Mbaye moo doon nekk ci wetu Mame Ndiaye Savon di sànnee ku def lu ko saf. Ñu bàyyi ko noonu mu dem.
Mais loolu maam bu ko prôné wul woon, wane wu ko, xam nga après yii nii yëpp moom buy am duñ ko ci mën a taqal. Mais góor di def ay gestes jigéen, nekk ci ay biiru jigéen, te yow da Yàlla dalaa may tur nga am noo mel ci dëkk bi, ça va être très difficile pour yu mel nii bu amee nga nekk à l'abri, nga nekk à l'aise. Tey Mame Ndiaye Savon nga wax ko nga ñàkk koo wax, kooram am na lu ko métti. Parce que ki ñu jàpp di ko tuumaal birum ñaari tur yi, lu mu dee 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 nitam la. Ah, Zal Mbaye doo doon fréquenté Mame Ndiaye Savon. Lu Mame Ndiaye Savon def ne woo leen Zal Mbaye. Tey jii kooku nga dégg ñu duñ ko tudd ci borom ñaari tur yi, mu neex la mu naqari la, soxol neexul. Parce que ku ne Zal Mbaye looy wax Mame Ndiaye Savon. Kon maam am na lu ko naqari yee. Léegi yamatuñ fa nag ñu ni sa jëkkër jii nga xam ne daa takk yàggul ci la bokk. Mais la lan moo gën a métti loolu? Man fu xam naa ko personnellement, xam naa ni góor Yàlla ku am fula la, liggéeykat la, wonuma kanamu ñàkk fay. Te je sais que ni yooyu ñu koy tuumaal noonu ay tuuma la rek. Te Cheikh Ibra daa am nu waxoon ci tuuma, day yóbbu gor ca kaw. Maanaam nangu tuuma dudul dëgg ak joxe ñam. Maam Cheikh Fall nee na moo gën a gaawal yóbbu nit ca kaw. Yaa ngi dégg? Te Baye Ndiaga Diop dama kaa mës a dégg mu wax naan nit mës nañ ne ko yaa jël li fi nekkoon fii, mu ne man ngeen tuumaal sàcc dugg ci biir néeg tëju xaru. Mu ni maanaam li maam Cheikh Fall waxoon ci tuuma rek moom mooy ñëw, maanaam di ngeen tuumal bis dina ñëw fii Sénégal ñu tuumal fi nit ñu xëy mu dee. Parce que am na gor yoo xam ne doo leen tuumaal. Gis nga coowal góor jigéen bii nii vidéo bu mu la bett ñu tuumaal ci kenn nit nga xëy ñu la kooku dee na. Parce que ay gor la ñuy tuumaal gratuitement, te gor yooyu ñuy tuumaal xëy na xamuñ sax nu ñuy defee góor jigéen. Am na ñoo xam ne yaa ngi leen wax góor jigéen nga te xamuñ sax nu ñu koy defee. Boo toogul expliquer leen ne leen góor jigéen mooy diggante góor ak góor ñooy sëy, non xamuñu ko. Et puis man sama problème bu mag bi may njëkk a posé wu moom mooy mais góor lan lay yëg ci ginnaaw góor?
Moo jaaxal ñu.
Ginnaaw góor ba neex neex moo fa am Vito, nan waxante dëgg rek nag. Mais Salim bu reex waay.
Gisuma ko dégg.
Mais ginnaaw góor yow, ginnaaw góor lu fa neex?
Dama koo xam.
Mais ñii luy seen problème, ginnaaw góor lan moo fa neex? Ah yow yaa yow Yàlla jël jigéen togg ko, tëgg ko, ah ci bopp bi ba ci weewu tànk bi, Yàlla defal la fa foo mën a amee plaisir, fépp fi plaisir la.
Bind ko mu neex lool, macha Allah.
Ah nga ni jëlal waxal ci micro bi nga ni.
Ma ne bind ko mu neex lool.
Yaa yàq émission bi waaye.
Nga ne ko fi ñëpp.
Mais imagine loolu. Mais Salim, jigéen bopp kawam ba ci suuf fépp a neex. Fépp a neex, foo laal day neex. Ah yow doo daanu jigéen rek daa neex. Damaa woor.
Yaa ngi koy fàtte nag.
Ginnaaw ah waaw. Jigéen mel nu ko saf nga ba ko fa dem ci góor Yàlla. Ne fa di kërëng kërëng yi di ñii ñu ñàkk fulaa ngi nii. Ginnaaw góor lu fa neex. Ah yéen yàpp ngeen seen ndey yi, yàpp seen baay yi, yéen góor jigéen yéen ñu yabaate ngeen, yéen yut yéen ñu ubbi seen voilà ah.
Ay kilifa dañ ñuy seet.
Ah ah.
Aawo yi tamit dañuy seet.
Ah ma dama yéen ma ah. Mais Vito, nañu waxante dëgg nag. Sa yaay jur la nga am 5 ans muy jënd karité, fu karité am mu dem ci marché jënd ko, tàllal sa waa ji ba mu tàll, di la ko maaseel, di la ko tàllalal ba mu maase. Bëgg boo màggee am 15 ans buñ la jongalee nga doon góor Yàlla tigi, mën a takk ci soxna yi, am doom, sa yaay kontaan. Sa papa nga am 15 ans mun la doom kaay yóbbu la hôpital, ñu daggal la dugal la néeg góor, mun la sama doom léegi góor nga, boo màggee da ngaa war a am soxna, di jël ci soxna yi, di takk ci xale yi, di am ci soxna yi mu lay lew. Sa yaay jooju ak sa papa jooju xëy ñu ne yow yaa ngi koy joxe, góor jigéen nga. Mais ñii ku ñu yàpp seen ndey yeeg seen baay yi ñu yàpp bay doon ay góor jigéen. Ah rawatina nga jóg di tuumaal ku mel ni fu naan ko daa taqe ci yëf yeeg, parce que fu ak Zal Mbaye ñoo daan nekk ci place bi. Mais bu dee Zal Mbaye ku mës a fréquenté góor jigéen nga, ñun ñi doon dem ci kër place Mame Ndiaye doon interview, xanaa ñun kon ñun si lañ bokk, kon ñun ñu xaar suñu bopp ci liste bi. Ñun dañ daan dem place Mame Ndiaye sama di fa fekk fuuri. Yenn saa ñu jël Mame Ndiaye fu kii wax mama Zal Mbaye wax. Donc kon Zal Mbaye ku mu fréquenté rek góor jigéen. Te est-ce que duñ def ndànk? Parce que ñi jàpp ci góor jigéen ñi yëpp, ñu ne ñii dañoo am VIH, ñu ngi ci kaso bi. Ñii dañoo avoué ne man ñun ay góor jigéen nañ. Zal Mbaye enquête mi ngi dem, enquête bi am na lu mu jot a génne gum. Mais man li ma gën a yéem, je sais pas ba xam yéem na la yéen ou pas.
Mooy lan?
Mais biñ ñëwee prix jàpp nañ Zal Mbaye, kenn koo wax mun la bett ma.
Waaw, parce que gars yi soupçonné woon nañ ko.
Ah man de gis naa vidéo yoo xam ne ñu ne 2016 la woon Kaolack, mais image yooyu ma gis noonu 2016 ñu ne ñu jàppoon góor jigéen ñi jàppoon Kaolack ñuy sëy seen biir. Image yooyu ma gis, ah nduroo nañ de Vito. Nga nduroo am na de, waxuma nag moom laam du moom, dama ne nduroo nan. Waaye daal xam naa ci dara de. Ah toog Dubaay xool ku mel ni fu tuumaal ko ne da cee bokk, tooñ weesuwul loolu, te dañoo ne ci weeru koor. Te vidéo ña benn bi moom man leer na ma Yàlla du ko baale. Mooy yow man ma tooñ la ñaan ci Yàlla, ñaan googu da lay dal.
Donc nañu bàyyi tooñ yi te wàññi tooñ yi bu baax. Mame Ndiaye Savon ñu ngi koy masaw, liñ koy masawoo du affaire de Zal Mbaye, parce que ñun suñu yoon newu ci. Ñun boo doonee góor jigéen pare nañ ci yow.
Défendre góor jigéen.
Ñun boo do Pape Cheikh Diallo gën a siiw Zal Mbaye, ba ñu déggee ci problème yi lañ pare, lañ ci pare. Ba yoon di wax lu leer. Ñun ku ñu dégg ni yoon moo ne yow góor jigéen nga, sëñ bi, ñun ak yow ay noon nañ. Leer naam leerul?
Foo jaar ñu jaar fa.
Foo jaar ñu jaar fa des a des. Te sax boo deful ndànk buñ dajeeg yow jëm jéem laa askante, nëbbatu eskante la.
Mais foog nga wax ci Mame Ndiaye bi mu defee sortie, génn na tey daal di wane ne farul ak benn góor jigéen te àndut ak góor jigéen.
Jullit la.
Te défendre góor jigéen.
Jullit la.
Donte Zal Mbaye jàpp nañ ko, waaye yoonam nekku ci.
Mais Zal, mais Mame Ndiaye Savon, xanaa gisoo araftu bi ko Adamo araftu. Adamo woo na ko téléphone ne ko: Mame Ndiaye, mbirum góor jigéen bi nii soo new ci, na nga ci maandu, jullit nga. Te boo bëggee Sénégalais dal sa kaw rek yàq sa business, nekkal fii jéem a défendre góor jigéen. Te Mame Ndiaye nag doful bay génn naan Zal Mbaye nangam di défendre. Mame Ndiaye moom wax dëgg Yàlla am na xelam te doful. Même bu ko Adamo wowul doon waxaguloo sax, Mame Ndiaye du taal laay fam bi naan day défendre ay góor jigéen. Loolu moom benn Sénégalais xaaru ko ci Mame Ndiaye Savon. Donc il faut que ça soit clair. Lenn rek laa xam ni daal moo war a doon communication moom Mame Ndiaye, te gis naa Waly def ko, te moom aussi da ko war a def, mooy porte de voix yëpp def ko, mooy taxaw pour xeex ko. Xam nga góor jigéen ñan ñoo ko war a mën a njëkk a xeex fii mu réussir? Les célébrités, xam nga loolu.
D'accord.
Nit ñi siiw ñu ñoo war a njëkk a xeex góor jigéen. Dem maa ngi seetaan Waly Seck mu ni loolu lu ñu ko fay war a jëlee coûte à coûte. Ku mel ni Waly da nga koy woo def ko ambassadeur anti xeex, taxaw xeex góor jigéen ñi, mu doon ambassadeur bi jiitu. Woo ku mel ni Mame Ndiaye Savon ne ko: kaay yow ambassadrice nga, ànd xeex góor jigéen ak lesbienne. Yaa ngi dégg? Woo ku mel ni Viviane Chidid, woo ku mel ni Sidi Diop, woo ku mel ni Pape Diouf, ne leen kaay leen, yéen ay célébrité ngeen, kaay leen ñu ànd ngeen doon suñu ay ambassadeur, ambassadrice, ñu xeex góor jigéen ñi. Xam nga tax? Parce que ñoom Yàlla da leen dénk tur te danoo siiw, seen baat am na fu mu yegg. Yaa ngi dégg? Te lu bëri ci tuuma yi ñu leen tuumaal ci showbiz bi lay jógee, ci ñoom lay jógee. Donc ñoom bu ñu volontaire takk seen digg di xeex góor jigéen, kan mooy taxawaat naan artiste diw góor jigéen la? Fii ba ñaata artiste lañu wax góor jigéen nga?
Bëri na.
Ñaata célébrité lañu fi wax góor jigéen la te mosul leen bett? Donc loolu aussi ñoom artistes yi dañ ci am rôle bu mag a mag a mag, mooy taxaw bokk ci xeex bi. Pataaral bi ñu bàyyi ko, góor jigéen la ñuy xeex, lu Yàlla wax xeex leen ko. Waroo toog ni non man célébrité laa, waruma gaaw a wax, waruma. Yow xoolal, xeexal li la Yàlla wax ne la xeex ko. Yàlla moo la wax xeex leen góor jigéen. Bu leen fàttaliku, bu leen fàtte mukk ni jamonoy yonent Yàlla nóot, Yàlla suñu borom dëpp na ci askan.
Wallaay ndeysaan.
Ay góor jigéen yoo xam ni yonent Yàlla nóot da leen, Yàlla da ko wàcce woon foofu pour mu génne ñooñu ci liñ nekkoon. Yonent Yàlla nóot wax na lu ne, ñooñu génnuñ ci. Finalement Yàlla dëpp dëkk boobu noonu. Donc xoolal xeex bi Yàlla di xeex góor jigéen fii Sénégal, dañuy xeex góor jigéen ba bañuy ba gaay di dee. Te man gëm naa ni dinañ criminaliser góor jigéen. Man Diagne Naar, man damaa gëm ni état wala assemblée nationale dinañ voter benn loi boo xam ne ku ñu jàpp di Sénégal mu leer ñi yow góor jigéen nga, dañu lay éliminer. Te vidéo maa la ko wax fii, bindal nga téye. Bis bu état waxee ni bis ni ki tey criminaliser nañu góor jigéen fii Sénégal, góor jigéen bu ñu fi jàpp dañ lay tàggale sa baat, dañ lay rey, ñu criminaliser ko fii nii Sénégal. Soo fi gisatee góor jigéen, woowee ma Ndeye Ndiaye Banaya. Ñun lañ yëpp. Waaye yow sa waay, fii dañ fay dóor benn góor jigéen, dóor la nga daw nga gaañu dem fajuwaat delluwaat ci góor jigéen gi nga nekkee woon. Mais jàpp nañ góor jigéen benee Sénégal, ñëpp xam ni góor jigéen la, mu leer, preuve leer kii góor jigéen la. Ñu teg ko fu ñu ko war a teg, rey ko, ñëpp xam ni kii góor jigéen bu ñu rey la. Soo gisatee góor jigéen Sénégal, ñeewa Ndeye Ndiaye Banaya.
Dëgg la.
Booy yebuñ ñu de.
Yabuñ ñu.
Booy nag mën nañ yeb Yàlla waaye yebuñ yar. Moo yow góor jigéen ñi danoo réew.
Mais foog nga wax tamit ci sortie ki nga xam ne moo di Adji Mass bi ñu tuumalee fu génn na daal di koy défendre ne lii ay yàq der kese la.
Waaw, mais wax na dëgg, mais booy.
Donte moom ak maam jubóowuñ.
Booy, man du ma waatal sama frère, yow mii du ma la waatal, Salim du ma ko waatal.
Du ma la waatal, kenn du
Du ma waatal Zora Diagne ma bàyyi ko saas. Ku ma bokkal nday ak baay du ma la waatal.
Dëgg la.
Man xamala laa xam. Man Diagne Naar doonuma góor jigéen, loolu laa xam. Mais yow nga doon ko nga ñàkk koo doon, man loolu du ma ko toogal kenn di ko waatal. Dégg nga, len daal mën naa ko seedeel fu comme ni ko gars yi di seedeelee, mooy góor Yàlla la, nit ku baax la, nit ku gëm liggéey la, te nit ku rafet xol la, te nit ku mën a yaatal la ci boo ñëwee ci Mame Ndiaye Savon. Yaa ngi dégg? Jamono daa tëre di nag. Ñiñ fi jàpp ñi ñëpp bettuñ la yow. Ñiñ fi jàpp ñi ñëpp bettuñ la. Toogoon ni léew ñi ñoom ñëpp dañ leen bett. Waaw, léegi nag kon toog fii di waatal nit naan doon na comme doonu ko, man new ma foofu noonu. Man Diagne Naar, man daal leen laay seddeel nit mooy nit ku baax la, nit ku baax, góor Yàlla wee la laa gis si moom, nit ku mën liggéey la, nit ku rafet xol la, nit ku yaatal ci Mame Ndiaye Savon. Adji Mass loolu mu def noonu, loolu la xam ci Fuuta, loolu la war a mën a seede. Nañu arrêté daal, xam nga Ñu jàpp Salim rek nga ne non, Vito ak Diagne Ñaar kon ñoom moom lañ. Sénégal moom dañoo yomb ci loolu. Dañuy jàpp kenn rek, ñaar ñam deñ na la doon jege woon, ñu ne ñoo ñaar ñooñu ci lañ bokk. Nañ arrêté loolu. Te wax dëgg Yàlla, Vito, ñu ngi félicité nag ñii nekk Kër Massar, ñan la? Brigade de recherche Kër Massar. Ñii xarañ nañ de.
Ñooy jàmbaar.
Ñii Yàlla ma Yàlla musal ci ñoom, ñii xarañ nañ de.
Yàlla ñooy jàmbaar, ñoo jar a ñaanal nag. Ñii nga xam ne ñoo feeñal nëbbu woon.
Mais imagine jógee fi dem Nioro, ñun la ñu xam ne yaa ngi dem, ñun la kirtim jàpp. Commandant moo fa ne, xaw ma colonel, xaw ma adjudant, xaw ma ko fa ne, mais ñu ngi lay félicité.
Macha Allah.
Vous êtes en train d'abattre un excellent boulot te yéen a ngi dimbali askan wi. Góor jigéen ñi dañ leen di ñaan yéen mu jaaree seen loxo, yéen waa Kër Massar, brigade de Kër Massar jaaree seen loxo, ñu ne brigade de Kër Massar jàpp na góor jigéen ñi nekkoon Sénégal yëpp, tëj nañ leen ci kaso bi. Bu ko defee mu leer ñu léegi ñu nekk ci mbedd mi du yox duñu ay góor jigéen. Xel yëpp dalaat, jàmm ñëwaat ci société bi. Brigade bi nekk Kër Massar, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ba pare état bi dooleel lu mu leen joxoon ci doole, dolli leen ko doole. Yàlla na garaat yi yokk. Ah, am naa sama benn xarit Karim, sama xarit la, fa lay liggéeyee. Maa ngi lay siyaar Karim, nuyul ma commandant beeg ñoom ñëpp. Ñun ñu ngi seen ginnaaw, jàppal leen ñu góor jigéen ñëpp. Ñu noppalu.
Kuñ jàpp rek kontaan nañ.
Son nañ ci gars yi, ci góor jigéen yi.
Alors da ngay ñëw tuuti ci actualité démb la, parce que ki nga xam ne mooy sunu frère di Mbaye Kouthia, moom tamit démb diggante moom Mbaye Guy gi xawoon naa tàng. Mbaye daa mel ni wax na jaawale Mbaye Guy gi ak Mbaye ku wax ci ay wax ba Mbaye Guy gi da koy plainte.
Man Mbaye Guy gi fenn rek laa ko meree.
Foo ko mere?
Te wax ji may wax Yàlla na ci jot, barki borom Tuubaa. Vidéo Nit loo mel mer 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 mer, àndal ak sa sago te bul jël kilifa jàmbur naan bu ñëwoon sax du ma ko baal.
Waaw. Ndeysaan, dëgg la.
Man toog naa fenn, nit woo ko ne ko baal ko. Du ma tudd nag kilifa gi mu tudd. Wax kilifa xalif général bu mag ne bu ñëwoon sax du ma ko baal.
Laa ilaaha illallah, loolu ëpp na.
Loolu du wor ma.
Loolu ëpp na.
Loolu du teggin.
Loolu ëpp na.
Loolu bu bëggoon ci réseaux sociaux yi, Mbaye Guy gi carrière am day yàqu. Laaj moo tax muy yàqu.
Lan moo tax?
Parce que tarixe boobu noonu mu tudd, kenn xamewu leen ci ñàkk fayda. Tarixe yu am fulla, am fayda la. Maanaam ñoo xam ni ñooñu kenn yabu leen sax. Ñooñu la wax seen kilifa bu ñëwoon ñaan sax du ma baal Mbaye Kouthia. Waaye yow kilifa jàmm googu ngay jël di jël di ko exemplaire moom, del baalewu ma rek. Waaye naan xalifa diw sax bu ñëwoon du ma baale. Mais Mbaye Guy gi moom merem na ko téye, merem la mu mer li muy mer. Waxuñ Kouthia tooñ ko de, Mbaye Kouthia tooñ ko de, waxuñ ko, moo tooñ. Mbaye Kouthia daa tooñ. Bu dee Mbaye Guy gi moom lay waxal, Mbaye Kouthia moo tooñ. Bu dee Mbaye Guy gi moomu la Mbaye Kouthia wax laa.
Nee na moom waxut ak Mbaye.
Waaw, moo tax dama man sa waay waxkat laa, du ma waxantu nii. Est-ce que Mbaye Kouthia Mbaye Guy gi moom lay wax? Moo tax ma ne bu dee Mbaye Guy gi mii nii wax nii moom lay wax, Mbaye da koo tooñ. Mais Mbaye tamit nañ ko comprendre. Te tamit Mbaye ñi koy jël di ko teg ci plateau yi ñi ngi tooñ sénégalais yi. Mais Mbaye mii nii, Mbaye nan waxante dëgg rek. Mais Mbaye lan lay def ci plateau yoo xam ne y a que des responsables? Ah, Mbaye sama frère la, ñoo toogandoo woon fii sànq, mais li may wax ni yéene ko moo tax ma koy wax. Parce que Mbaye, waaw, Mbaye day am problème, ñoo ñëpp seetaanaat ko. Ah, 100 000 francs yi ñu lay fay foofu wala 200 000, 300 000, lu ñu lay mën di fay foofu noonu dafa jar nga dem tayle sa bopp. Vidéo man du ma nangu kenn gën ma nday, du ma nangu kenn gën ma bàyyi. Ñu naan sa baay baax, sa ndey baax, man maay nagu sarax bi, du ma ko nangul kenn. Plateau bu amee ci siège yu baax yi laay toog di joxe sama xalaat ci réew mi. Yaa ngi dégg? Mbay moo du jot mu def boppam nit. Bon, bu la nit ñi nee dof nga, yow nga def sa bopp nit. Te Mbay kenn gënu koo baax ci réew mi, te day liggéey di tedd di teral yaayam. Ma loo tax ma bëgg ko, te daa bëgg sëñ Touba. Mbay loo wax mu la sëñ Touba, ba pare lu mu am jox yaayam.
Xol bu rafet la yor.
Ba pare xol bu rafet la yor. Moo tax man li ma dafa maa naqari, moo tax ma koy wax yii sax ci internet. Mbay moo war a am fulla ci boppam. Moom télé boobu mu yor rek, plat téléphone boobu rek mën na ko teral.
Ñëpp ko soxla de.
Looy dem ci ay plateau di tooñ, ñu naan la non Mbay yaa war a yaa mën a jaay émission bi, faa nga wax ay wax yu rëy pour émission bi dox, nga ne fa di wax wax yu rëy. Mel ni kenn dalaa gën ndey, kenn dalaa gën bàyyi. Doo am fulla, am jom, gëm sa bopp. Ñun ñii di wax yëpp ñoo yor suñu bopp, yor suñu ndey ak suñu baay. Est-ce que dañoo saraxe? Yaa ngi yor sa entreprise, ma yor sama entreprise, Salim yor entreprise am. Ah, weer bu dee lu ñu am bokk ak suñu ndey yi, kenn xamul lu ñu am, ñaanuñ kenn, demuñ ci kër kenn, kenn xamul suñu soxla. Ah, mais Mbaye Kouthia lu tax du demee noonu? Te macha Allah Yàlla nga koy teral ci li muy liggéey. Bokk na ci ñi Yàlla di gën a teral ci plateforme yi. Boo am fulla nga nangu ñu lay tayle teg la ci plateau yi ne la non ñëwal yaay dofu plateau bi. Del wax lu bon di pour émission bi dox. Nga nangu doon ndagu saraxut kan. Sa ndey daa liggéey loolu wala sa baay daa liggéey loolu. Ah, yow loo am jox sa ndey ak sa baay ñu lay ñaanal, nga nangu di wàcc. Mbay na bañ loolu. Am fulla ak fayda. Yaa ngi dégg? Mbaye Guy gi moom man fii laa damaa toog fenn, nit di ko woo ne ko baal ko, ah nga di ko baal, mu naan ko diw sax bu ñëwoon, xalif général diw bu ñëwoon nangam sax du ma ko baal. Lu si yoonu kooku, imagine ngeen loolu appel dong la woon, mais bu doon lu luy fite dugg ci réseau yi, man maa la ko wax, man Diagne Niane, Mbaye Guy gi carrière am dafay yàqu. Parce que tarixe bu mag la wax seen kilifa bu ñëwee nangam ak nangam ak nangam, yaa ngi dégg? Donc yooyu nañ koy moytu. Nit bu la tooñee bul moytu tooñar bi, mën nga mer sa xol tàng, mais neel ah Diw yaa ngi woote pour ma baal ko, mais kii mënu ma koo baal, daf maa tooñ, nañ dem ci yoon. Xam nga, mais toog di def yooyu noonu, nañ ko bàyyi. Mbay guy gi Kouthia mii bu lee li mu wax ni yow la moo la tooñ, ñun dañ cautionné wuñ ni mbay tooñ la, moom moo la tooñ. Bu dee moo wax lii mu wax te yow waxoo ko defoo ko, moom moo la tooñ. Mais xam nga bu mu jéggi à l'extrême quoi.
Wolof nee na Waaw kay, jéggulu.
Mbay sax daa nangu ni moo tooñ. Mais mbay nee na waxut ak mbay guy gi mii nii, mbay guy gi mii ban ñaata mbay guy gi fi am kon? Waaw, mi ngi noonu. Mbay guy gi boo ko mënee baal nga baal ko, mais tamit am na yoo xam ne jarul wax quoi. Man maa ko dégg rek ci téléphone, ma ne lii ya alhamdulilah ba duggul ci réseau yi. Bu duggoon ci réseau yi dina yàqal lu bëri mbay guy gi, te mbay guy gi daa nit ñi dañ koo bëgg. Dafa doon mbër moo xam ne nit ñi dañ koo Waaw, après nit ñi dañuy yàqal mbay guy gi, saison bi day ubbi sax ñu naan ba xam am na combat am amul combat, parce que moom bëre bi moo neex ba pare mu am humour.
combat boo xam ne. Dafa am neexaay gu nekk ci.
Waaw, daa neex, daa mën a bëre ba pare, du comédien ne mbay guy gi mbër la, mbër yi kenn mënu ko ci. Mais dafa am neex neex, maanaam bu la bu bëree signature yi da koy neexal, bëre bi mu ñëw def fu la daan la pare delluwaat ci plateau yi di bëggal sénégalais di neex neexal. Comprendre nga? Donc mbër la boo xam ne sénégalais dañu koo bëgg. Dafa am ay mbër yoo xam ne sénégalais yëpp leen di supporter, genre mbay guy la, te loolu yombul. Donc moom buy wax na xoolaat baax li muy wax. Heureusement ba loolu waxu doonul waxu internet, waxu téléphone la nii. Man ma dégg ko mu métti ma nag torop, parce que damaa xam ni man foofu laa bokk, foofu tudd noonu, te loolu noonu baaxul. Waaw, noonu.
Bala nga tëj, foog nga ñëw ci tiktokeur yi nga xam ne gis nañ ne fan yi kenn ku ne takk na ñaareel. Jëkk nañ fee gis log boobu, waaye dafa mel ni loolu fake news la woon. Waaye nañ ñëw ci boos.
Bul ci sori.
Ñëw rek doom day.
Damaa xam ni booy yi yaa leen may buzz. Vidéo live SN dooy caaxaan.
Dëgg la.
On parle plus de 600 000 abonnés.
Macha Allah.
Trace 221 dooy caaxaan. On parle plus de 200 et quelques mille abonnés.
Macha Allah.
Coow Sénégal idem. Bul nangu di booy yi di la dox def nagu sarax nga leen di may buzz, dañuy sóob.
Du dëgg.
Booy yi naa la ñoo tax ñaareel. Kan moo tax ñaareel? Kan moo tax ñaareel? Booy yi di ut buzz, ku ci fay, ku ci am mënutul am vidéo 100 000 vues ne xaaral ma créer mariage.
Non, ñaar foog nga dal seen kaw, foog nga ñëw ci
loolu. Log bomb moom amul luñ koy wax lu dul sëram la doon maye.
D'accord nañ ci ñëpp kon.
Mais keneen ki nga wax noonu, nu mu tudd?
Boos.
Boos. Boos moo tax ñaareel.
Ah, gis nañ ci vidéo yi fan yi le 22 lay takk.
Daa tax ñaareel.
Lay takk.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, boos yow laa waxal. Le 22 bu jotee yow ñu ne takkoo ñaareel la nga doon bat bës, di nga dégg lu la soof.
Foofu ngay tëjee.
Waaw, maa ko wax loolu, moom na waaj loolu. Les vérités de Diagne dina dal ci kawam moom log boobu kii xaw ma kee nu mu tudd.
Boos.
Boos, le 22 ñi ngi xaar sa mariage. Boo nee takkoo ñaareel da nga doon bat bës, dootoo ko defete. Yow bat bës ngay bàyyi foo dégg tey bat bës doo ko.
Jërëjëf.
Tëjal.
Maa ngi lay kontaanee, merci beaucoup.